Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek arrestation kii di Ahmed Suzanne Camara. Nag kii di Thierno Bocoum daal dina ci réagir. Moom nag la mu daal di gis moo di kii di Ahmed Suzanne Camara nag dañ ko daal di teg loxo ba noppi rek placé ko garde à vue, ndax lan? Kaddu yi nga xamante daal dina koy yëkkati rek jëmale ko nag ci njiital réew. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dañoo gis ne rek li nga xamante ne moom mooy suñu institution nag da ko daal di bañ. Ginnaaw rek biñ na nag ñenn ci citoyen yi seen jëmmi bopp am na leen loo xamante ne rek yoon may leen ko. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi nga xamante ne rek moom la daal di yëkkati foofa ca Seneweb ci réseaux sociaux yi nag, kii ni Thierno Bocoum daal dinay réagir, moom leader mouvement Agir bi nga xamante ne rek jamono ji moom daal mel na ni moom moo ëpp fit lool nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ndax moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wane bu baax nag opposition bi nga xamante ne rek def na ko ci nguuru ko Bassirou Diomaye Faye. Daal dinay fësal ab message boo xamante ne rek bu reetandu la, ne na nag malaise bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo daal di am moo di ay saagakat ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy sanctionné ab saagakat. Mu nekk kaddu yoo xamante ne kii di Thierno Bocoum daal dina koy fësal ci réseaux sociaux yi di Facebook. Ñu fàttali leen rek kii di Ahmed Suzanne Camara nag dañ ko daal di placé woon garde à vue ginnaaw audition bi nga xamante ne rek ci sûreté urbaine dañ ko doon amalee. Daal dinay dëggalaat que ne moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di yëkkati ay kaddu yoo xamante ne dara tegginewu ca nag di ko teg ci deru kii di njiital réew mi, waaye nag préciser wuñ yan intention rek la ci am offensé ko. Loolu nag moo waral rek ñu daal di saisir ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw, nekk ci nguur gi, daal di insister ñu ne nag mbir mu nu mel daal dafay wane ne rek askan wi ci seen jëmmi bopp am na loo xamante ne rek yoon foofu la leen yem loo ne na daal kon dañ ko war a defeere nii niki tey ji foofa ca parquet. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.